Ab njabootu Sëñ Tuubaa gu la seet si woon, gu mel ni ñu ne dafa xaw a wéradi, mu ñëw dal sa kër, ñu ne la kii doomi diw la, moom borom Tuubaa. Mu ñëw masalan comme mu jógee Europe fii Sénégal, mu ñëw Europe di faju si, nga dalal ko, xoolal xéewal yu rëy yooyu.
Waaw, tawfeex la de.
Yaa ngi dégg? Yow soo ko dalalee, xam nga ban sentiment ngay am? Sëñ Tuubaa nu mu tudd, wax nañ ne Cheikh Ahmadou Bamba. Buñ ko jëlee ci cadre Cheikh Ahmadou Bamba, dañ naan kon doomi Momar Anta Sali la ak Soxna Jaara Buso.
Soxna Jaara.
Cheikh Ahmadou Bamba doomi Momar Anta Sali ak Mamor Maam Jaara Buso.
Foofu saa si ngay andi.
Yaa ngi dégg? Boo indee yeneen fonction yi nag, boobaa kooku moom bokkul sax ci doomu aadama yi.
Déedéet, bokk si.
Yaa ngi dégg? Ay xaadimal Mustafa ak ay xaadi, ay Ahmadou, ay Abdullahi wa xadim rasul, xaadim rasulillah, yooyu moom
Lu kenn xamul la.
loolu moog Yàlla la ak yonent bi. Waaye nag bu ñu ne ko Cheikh Ahmadou Bamba, dañ naan mooy bàyyu sëñ Abdou Lahat. Sëñ Abdou Lahat mooy bàyyi sëñ Cheikhouna mu sëñ Abdou Lahat, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Wala bàyyi diw, wala bàyyi diw. Léegi nag kooku waajuram nekku fi, maamam nekku fi. Dégg nga li ma wax?
Dégg naa la bu baax, suñu xarit.
Xam nga loola exemple ma bëgg a joxe rek, ñu ne diw doomi diw mu Sëñ Tuubaa, mu tawat, mu jóge fii ñëw Europe di faju si, ñu mën ko woowee comme ab jirim. Yaa ngi dégg? Ndax baayam nekku fi, maamam nekku fi.
Tey taalibe yi la yaakaar.
Yaa ngi dégg? Mu ñëw ci miir taalibe yi, ñëw dal ci yow, nga di ko toppatoo. Day mel ni da ngaa wuutu Sëñ Tuubaa ak baayam ci moom.
Dëgg la.
Xam nga li ma la wax?
Dëgg la, ñaari cër nga koy wutoo.
Nga est-ce que nga ne am da ngay wuutu sëriñ bi ci moom ci wàll woowu.
Comprendre naa bu baax.
Léegi nag loolee nga xam ni reconnaissance nga xam ne kii da nga ko war a taxawu, ndax dafa mel ni baayam nekku fi, maamam nekku fi.
Dëgg la, comprendre naa bu baax.
Te bu fi Sëñ Tuubaa nekkoon, bu feebaroon tey, sëti Sëñ Tuubaa yi masal ku ci feebaroon, Sëñ Tuubaa nekk fi, Sëñ Tuubaa moo lay woo ba nga ñëw, mu ne la loolu la dal, nga ne naa nga mu ne nañ ko jëndali garab ci pharmacie bi, wala wool ma diw mu xoolal ma yaram bi, ndax maamam la.
Dëgg la. Dëgg la, ndeysaan.
Xam nga lu ma la donte mooy sëriñam, waaye nag maamam la, moo jur baayam.
Maamam la te li war si moom la def.
Xam nga lu ma la ndax sët dafa jege maam.
Dëgg la.
Bu doon doomam it kasaalika, yow sa njaboot tey boo leen amee, bu ñu feebaree da nga leen di taxawu. Say sët bu ñu feebaree nga nekk fi da nga leen di taxawu.
Loolu mooy yoon.
Léegi nag ñun loolu mooy wuutu Sëñ Tuubaa ci ñoom.
Loolu mooy yoon.
Léegi nag loolee ngay def noonu nag, da ngay gis ne Sëñ Tuubaa dafa njaboot. Njabootam gi nii am na ci ñoo xamante ne tamit, mais nga ñëw daal di am benn sentiment de reconnaissance. Daan na yow sëñ Mouhamed Fall, yow kat ñu ngi lay jaajëfal, ndax wax dëgg Yàlla liggéey Sëñ Tuubaa bii boobu ba léegi yaa ngi ci, te it gisuñu la benn yoon foo wàcce. Te heure bu ñu la gisee nga yor micro di wax Sëñ Tuubaa Seex Ibra ngay wax, lu doxal yoon wi rek ngay wax. Yaa ngi gis, ñu ngi gis ni yaa ngi def ay live, di def ay post, ay genre proverbe, ay mbir yoo xamante ni ku ko déglu, ku ko liir, da koy delloowaat ci Sëñ Tuubaa, di delloowaat nit ñi ci loolu nekk ci. Te amul kenn ku la ne la lii ngay def ni am lii laal maa la ko fayee lii.
Dëgg la.
Da nga am sentiment boobu rek di ko def ngir jariñ nit ñi. Léegi nag comme ka ngay jariñ, koo xamante ne nii da ngaa fexe ba mu yëg Sëñ Tuubaa. Yëg Sëñ Tuubaa dafa jafe. Yow soo fexee ba ma am ko, ba ma yëg Sëñ Tuubaa, mais sëñ bi man desee la tooma dara.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Man dama laa war a sargal, damaa war a woote ak cant. Ñu ne dañuy sant Sëñ Tuubaa, mu ne leen déedéet, sëñ Mouhamed Fall laay sant, ndax dafa fexe ma ba ma yëg Sëñ Tuubaa. Yëg Sëñ Tuubaa googu noonu bu doon ak moom du ma ko am.
Dëgg la.
Kooku kay normal na ñu ne ko jërëjëf.
Ñu sargal ko.
Xam nga li ma la wax? Loolee tey moo ñu animé woon. Ñu daal ne kon nañ ko tàmbale ci lu garaaw, ci lu gaaw rek la. Loo xam dañ ne diw ak diw ak diw ak diw ñii daal gis nañ seenu yëngu ci Sëñ Tuubaa daal. Waaye comme mënuñoo def sargal ñëpp, nañ ko tàmbale ba ñu xam ne lii am na. Bu ko defee nag bu déwénee ñu mu doon benn mbir mu restreint boo xamante ni dañuy jël ay institut ci murit yi. Ndax murit gi am na communication, am na nangam, am na conférencier, am na nangam, am na nangam.
Waaw. Conférencier.
Ñooñu ñëpp nag, masalan tey yow mii nekk ci communication, buñ la boolee yow ak waa TDI, ak waa Touba TV, ak waa Académie na Al Mouridiya, ak waa Lamp Fall TV, ñi nga xam dañuy présenter ay émission, ñu jukki yéen ñoom ñëpp, ñu saytu, ñu daan na sëñ Mouhamed Fall bi kat ci at mi wax dëgg Yàlla def na fi ay émission yoo xamante ni macha allah, gis nañ tam audience bi mu am ak yi demee noonu.
Waa Almuridiya. Almuridiya.
Kii kat mat nañu woo ko ak mbokki journaliste am yooyu, wala mbokki chroniqueur yi, wala mbokki ñaa nga maanaam ñoom ñëpp ñu toog, ñu ne leen Mouhamed Fall mii kat yéen waa ñi nga xam yéenay waxtaan ci média raaye bii kat ñoo ngi leen koy décerner yéen ñëpp, waaye ñu ngi koy jaarale ci sëñ Mouhamed Fall mii.
Dëgg la, ndeysaan.
Nga xam ne bu ñu ko joxee sëñ Mouhamed Fall mel na yéen ñëpp lañ ko jox.
Loolu féete gaayam la.
Kon yéen média murid yi ngi leen di bàyyi xel, ndax ñoo ngi leen di suivre ci dem waxtaankat bi kasaalika. Buñ jëlee ñiy waxtaan ñëpp ñu xool décerner kenn dara, mais ñëpp lañ ko décerner. Ak Ku mu mën a doon rek ñu koy defee nga xam day doon mbir mu restreint. Li tax nag ren ñu tànnoon ay nit daal leen koy defal ak demee noonu, loolu moo waroon sax kate mën naa cee jukki commenté sëñ Maxtaar Jéen.
Bismillah sëñ Maxtaar Diène waa.
Xam nga ma la xam nga dafa pour man personnellement dafa war. Sëñ Ablaye Diop bu ma déggee na ñëw jël si raaya mu ngi ma denc ba léegi nii. Woo naa ko ba sonn.
Na ñëw, na ñëw, mu ngi lay dégg,
Yaa ngi dégg ku mel ni ñoom ñaar ñooñu, bu tey jii nit toogee ubbi xasida di jàng di ko yëkkati nii wala xasida jàng neex ko, war na ne jërëjëf sëriñ Lamine Sey, war na ne jërëjëf sëñ Maxtaar Diène, war na ne jërëjëf sëriñ Ablaye Diop, war na ne jërëjëf sëriñ Souleymane Fall.
mu ngi lay dégg. Te loolee boo boolee muy Hizbut Tarqiyyah rek.
Exactement.
Nii laa ko waxoon sëñ Youssou Diop daaw, nii laa ko waxee woon daaw.
Wax dëgg. Wax dëgg, ndax ñooñu tey jii ñoo indiwaat niveau njàng foo xamante ne tey gone yii nga xamante ne ñu ngi xëy di jàng xasida ak yi demee noonu, ñooñu ñoo leen motiver.
Ba wala motivé ñu si colin gi tamit.
Exactement. Mais loolu sëñ bi war naa tax ñu dajale ñooñu ñëpp sargal leen, ndax boo talee lu mat junniy gone ñoo xamante ni àdduna soxna leen, ñu waroon a sol ay dàll, sol ay kii yeeg dem ci boîte de nuit yii, ñu wëlbatiku ñooñu gis seen melokaanu ñooñu attiré leen ba ñooñu dugg ci xasida ba mel ci noo xamante ne ni gannaaw Yàlla yonent Sëñ Tuubaa ñooñu la.
Dëgg la.
Ñooñu war nañoo mën a toog ñu ne leen jërë ngeen jëf, ndax muccal ngeen lu toll ci ay téeméeri junniy gone yoo xamante ne nii mënoon nañoo nekk feneen, waaye dañ ko fi ñukk ngir di leen roy yéen seenu doxin.
Wallaahi. Dëgg la.
Looloo tax ñu ne loolu dañ ko war a yëkkati yoonu murit wi ngir mu am organisation boo xamante ni, te wax naa ko sëñ bi, nee naa ko fépp fu ñuy defee loolu lu jëm ci xasida, wax dëgg ne ak lu mën a xew Yàlla na ci kër sëñ Amsa, ndax ci ñi fi toogal Sëñ Tuubaa lan dégg, ñi fi toogal Sëñ Tuubaa duñ waxe bakken.
Amin. Déedéet, déedéet.
Cheikh Sidil Mokhtar moo fi njëkk a organiser bisu xasida ci jumaa ji, te dañ ne nañ woowi sëñ Amsa mu taxawu ko.
Premier safar la woon sax.
Waaw, ñii dénk alxuraan bi xam nañ leen.
De 2017 xaw ma 2016.
Waaw, sëñ Muntaxa bi mu ñëwee dafa réitéré loolu, daan na ko lépp lu ñuy def ci wàllu xasida, bi mu wooyu suñu Youssou Diop di ko wax ci mbiru xasida, dina ko na nga dem sëñ Amsa nga wax ko ko, ndax lépp lu ñuy def ci wàllu xasida lu mu mel ne noonu, loolu cëram la ci Sëñ Tuubaa.
Am sax. Ba pare toog si màggalu xasida ne si am sax fasaale ma.
Waaw kay, léegi nag bu ñu jógee di décerner ay raaya ci xasida, yell na ñu defe ko ko ci kanamam.
Ah. Loolu mooy yoon, loolu mooy yoon.
Wax dëgg neex Yàlla. Loolu nag maa ngi koy junj sa naan noo ngi ñaan Sëñ Tuubaa daray àdduna bañ cee dugg, ñoo ngi ñaan Sëñ Tuubaa daray leneen bañ cee dugg, ndax liñ ci jublu rek mooy wuutu Sëñ Tuubaa rek ci yéen.
Amin, amin.
Ndax wax dëgg Yàlla loolu ñu jox tey jii nii, ñu ngi am lu gën a rëy loolu ci borom Tuubaa, te du dara nag lu dul sargal la rek, comme ni ñuy sargale lépp rek. Ndax ñaara sax nga wax nit dara ne ko dama laa bëggoon a sargal Sëñ Tuubaa, xam nga murid dañoo baax, mu ne la déedéet baal baax na, man sëñ bi taxaw defaguma dara.
Waaw, jërëjëf baal, waaw.
Kenn deful dara, kenn deful dara.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la wallaahi.
Sëñ Tuubaa ci boppam lu waaye am mooma, lu waay yor mooma, lu waay manit mooma, kenn mënul dara, kenn jàppul ni def nga dara itamit.
Mooma de, lépp mooma. Déedéet.
Dafa jekk rek loo xamante ne ni ci saayar la, lu nite lu rafet la, mooy taranga ñu di ko jokkalante ak suñuy mbokki taalibe, di leen gërëm ci loolu.
Waaw góor la rek.
Waaw góor, loolu mooy mbir mi. Waaye séentu wuñ ci ne ñii dañoo lan lañ war a xam ci Sëñ Tuubaa bay jël ay raay di ko jox ay nit, wala dañoo dem ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ne leen joxe leen ma, déedéet, demewut noonu.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Benn sentiment de reconnaissance la ci nit ki, kenn ko yow mi li ngay def gis nañ ko, ñu ngi lay gërëm di la sant ci lii.
Rafetal gi, waa reconnaissance, reconnaissance pour ñu xamee ko noonu.
Ñun waa kuréelu Jaalibatu gi, waxuma murid yi de, ñun waa kuréel gi, waaye nag loolu ku ko gis lu baax la, da nga ci adhéré rek.
Te ku ko gis, te ku ko gis ngay murit da ngay jàpp ne kii yow la ko defal. Man ba mu gisee dama ne ñii de man lañ ko defal.
Waa kay mu ngoog, waa kay, ndax Yàlla, ndax Yàlla, waa kay, waaw, ndax Yàlla, loolu moo ko waral.
Gis-gis boobu laa si am ak samay morom.
Ñu ne nag dinañ ko fex nag di ko saxal chaque ziaru international bi waa Jaalibatu defal Sëñ Amsa. Ci bisu ziar boobu ci la ñuy jël yii ma lay wax nii di ko ci def ngir yoonu murit wi souvent ñuy gën a am yenn perspective yi nga xamante ne dañ koy mën a indi ci liggéey yi daal. Ndax ci en parenthèse rek ngir dalaloo kàddu gi, muy yoon wi dafa xam naa sax loolu dinañ ko tëjee. Muy Yàlla na nu Yàlla dimbali ñu gën a organiser waat.
Amin, amin, amin. Ak yi fi xew jamono yi moom.
Waaw, Yàlla na nu Yàlla dimbali ñu gën a organiser waat daal.
Amin sëñ Xaadim, amin.
Waaw, Yàlla na nu Yàlla dimbali ñu bañ a gis suñu bopp tey gis Sëñ Tuubaa. Yàlla dimbali ñu bañ a yëg suñu bopp tey yëg Sëñ Tuubaa. Loolu buñ koy def nii, daanaka lu bëree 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 bëri cër bi nga xamante ni jox nañ ko yoon wi, ak respect bi nga xamante jox nañ leen ko, ak bàyyi xel gi ñu leen di bàyyi xel, loolu ci ñun la war a njëkk a tàmbalee balaa génn dem fenn.
Dëgg la.
Daanaka loolu mooy gramme yooyu ñuy wax. Amagul tur nag, ndax xamagul duñ koy woowee, waaye daal at bu jot bëgg nañ di ko defal, di ko def, te ñaan Sëñ Tuubaa dimbali ñu ci ba mu doon lu Lu moom kese.
Waaw, waaw. Wallaahi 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 wallaahi.
Waaw, lenn ni àdduna wala lenn ni folklore wala lenn ni mbir bañ cee dugg, incha Allah rabbi. Daanaka loolu.
Da ñu comme waxtu bi mat na, ñu bàyyi la nga jox si kàddu cant rek.
Waaw, xam naa kàddu cant gi moom fi may jiital di soññ sama bopp, di soññ murit yi ci complexe international Khadim Rassoul bii nga xamante ne nii waa kuréel 18 safar ak mboolem daayira yi nekk Paris ak France gépp taxawal nañ ko.
Mat na ko, mat na ko.
Taxawalin goo xamante ne nii liggéey baa ngi dox bu baax. Te it am na leneen loo xamante ni faw murit buy dégg sama kàddu war nga cee bàyyi xel. Ndax lu baax balaa ñoo xam ni moo baax ñu ne la saraax ci biir bàmmeel.
Dëgg la.
Wax dëgg neex Yàlla. Ndax ñun ñii ñëpp kenn mënta dogu waat ci Yàlla ni su ma duggee ci biir bàmmeel Sëñ Tuubaa dana ma fekk.
Déedéet.
Loolu kenn ñemewu ko waat.
Kenn ñemoo ko waat de.
Ak lu ñuy rafet rafet njort nag, loolu kenn ñemewu ko waat. Waaye li nga xam ne ñeme nañ koo waat nag mooy saa su ne ala kulli xaalin suñu jëf moom dana nu fekk ci bàmmeel bi moom.
Wallaahi. Wallaahi wallaahi.
Loolu moom amuñu ci sikk moom. Kenn ku ne li nga jëf dana la fekk ci biir bàmmeel bi. Jëf yooyu nag lañ dul xeeb. Complexe bi jamono jii may wax yow am na benn mbir mu nu lancé boo xamante ni dafa oyof ci ñëpp, ndax sëñ Mourala doon wax naan bu ngeen di laaj da ngeen di laaj li gën a suufee nga xamante ni ki gën a néew doole dina ko mën. Comme ça mu mën a jàpp ni ci moom. Muy dañoo def benn ab mensualité bu ñuy def xam chaque weer murit bu ne joxe 15 euros. 15 euros wala murit bu ne joxe 15 000 francs bu ko neexee wala 10 000 francs bu ko neexee ngir mu tàbbi ci complexe bi. Loolu nag bu tey ji boo amoon lu toll ci 5000 murit peut-être kenn ku ne joxe 15 euros balaa atum 2028 wala 2029 ñu gis tabax biy jóg.
Yëf yi tege. Dëgg la.
Ndax au moins di nga laal 1 million d'euros wala diggante yi ci weer wu. Loolu nag la ñuy lancer benn message que ni ñu bañ koo xam ndax ñun luy suñu problème xam nga lu mu doon Mouhamed xam wala sëñ Touba nag sëñ Moussa Ka waxoon na ko waa ji Moussa bul fàtte waaja fa Touba ndax moo la tee faatu moo la tee yalwaane soo ko fàttee mu fàtte fàttelu say mbir.
Am ba ca waaw. Ay léppay ñëw ak xeeti yelwaane dëgg la. Dëgg la ndeysaan.
War ngaa fexe fépp foo toog faf di ko waxtaan. Léegi nag 15 euros yooyu gars yi dañ koy fàtte fàttelu te buñ koy fàtte fàttelu sëñ Tuubaa mën naa fàtte suñu mbir wala iyaasu billaah.
Dëgg la, dëgg la. Te farata la. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Te loolu wax dëgg neex Yàlla oyof la. Ñuy lancé appel boobu noonu xam ni complexe boobu mooy ndamu yoonu l'islam gépp la. Ndax wax dëgg Yàlla diine képp ko taxoon a jóg ak symbole boo xamante ne nii ku dugg France buñ ne lii la ñu ne taalibe Sëñ Tuubaa ko te moo ko waxoon.
Wallaahi wallaahi. Moo ko waxoon de wallaahi.
Wax dëgg Yàlla muy 15 euros yoo chaque weer dees na ko joxe ci complexe bi nga xam virement permanent lay doon wala beneen moyen bu mën a doon boo xamante ni doo ko yëg te moo ne sa jëfang ciy tàbbi. Loolu daal laa ne woon dinaa ko lancé muy sama kàddu gu mujj.
La sëñ Xaadim.
Sama geneen kàddu gu mujj nag mooy Sëñ Tuubaa coow yi bari na lool dëgg neex Yàlla.
Lool sax lool.
Waaye nag ni sëñ Abdoulaye waxoon ne Sëñ Tuubaa du ku nuy xeexal du ku nuy xulool ku nuy liggéeyal la. Wax dëgg. Waaye am na ci loo xamante ni nii mbiru xol la. Ñun Sëñ Tuubaa dañ ko bëgg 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 ba wax dëgg neex Yàlla am na ci loo xamante ne nii buy xew nii doo xam sax looy def, doo mën a yuuxu, doo mën a da ngay dugg si ruq nii daan ne mais kii lan la def ba lan la def kenn ba nit war koo mën a xool nii la war a wax ci moom loo xamante ne nii du jaadu, lan la def lu dul dimbali jaam ñi.
Li nga wax ni réflexion bii nii laa si am moo tax nangu ma si wax.
Waaw, loolu man loolu mooy li ma li te moom nag wax dëgg Yàlla dafa baax. Sëñ Tuubaa dafa baax wax dëgg Yàlla, ndax bëggul kenn loro.
Kenn du moom.
Képp koo xamante ni wax dëgg Yàlla am nga ci moom beneen vision wala yaa ngi xalaat ci moom leneen lu jaaduwut wala ci wax ci moom lu jaaduwut la ki demee noonu, wax dëgg neex Yàlla du ma la saaga, du ma la xas, du ma la yuuxu, du ma la xam lu ma lay wax. Damay ñaan Yàlla mu gindi la ci ñu gindee.
Gindi la.
Xam nga lu ma la ñun lii ñu nekk xéewal gu rëy gii ñu nekk wax dëgg neex Yàlla Sëñ Tuubaa wax ne bu gaa yi xamoon li na fi man si wuti ci ko moo gën ñu wuti feneen leneen.
Wallaahi wallaahi
Ñeneen ñi di wuti feneen leneen wala Sëñ Tuubaa leneen lu mu mën a doon ak demoon, Yàlla xam na ni sa borom daa dogalagul ci ñoom ñu xam ci moom tara ni ñooñu nag man du ma leen, dama leen a yërëm, du ma leen saaga, du ma leen yuuxu, du ma leen def dara.
dëgg la.
Damay ñaan Yàlla mu nga xamante ne lépp moo ko mën a def. Te comme ñoom nee nañ ay julli lañ, gëm nañ Yàlla, gëm nañ yonent bi, Yàlla na leen Yàlla gindi ci Sëñ Tuubaa. Barke xasaay di Sëñ Tuubaa yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.